4 avril 1960, 4 avril 2022, tey jii Sénégal di féete 62 at yi nga xam ni Sénégal ci la moomee boppam, nekk bés bu neex lool ci xolu sénégalais yi. 4 fan ci weerub avril la ñu koy defee ca place de l'Indépendance, di ko def ci anam bu oyof mu wuuteek mumbaay bi doon am, ñu ci amal tey jii ab prise d'armes. Sénégal moom boppam ginnaaw ba mu jugee ci ndorteelu tubaab bi. Léopold Sédar Senghor moo njëkk a nekk njiitu réewu Sénégal le 5 septembre 1964. 4 avril 1960 nekk ab date bu bokk ci taarixu Sénégal. Ba ñu moomee sunu bopp ba léegi si nag, Sénégal am na ay coppite yu bari ci fànn yu bari, muy ci wàllu koom gi, éducation bi, santé ak jumtukaay yi nga xam ne am na ci wàllu politique bi ak li nga xam ne ci xarale yu yees. 62 at bi Sénégal moomee boppam am ay coppite yu bari. Boobu ba léegi ñeenti njiitu réew jaar nañ ci réew Sénégal. Léopold Sédar Senghor nekk njiitu réew bu njëkk ci Sénégal, ñu faloon ko ci le 5 septembre 1960, mu amal fi ay liggéey yu bari, jiite Sénégal 21 at. Kii di Abdou Diouf moo ko fi wuutu ci atum 1981 jàpp 2000, yor réewub Sénégal 14 at. Ci la ubbee jàkka yi ne ku mën noddu na nga noddu. Kii di Abdou Diouf jox Sénégal Abdoulaye Wade ci atum 2000, ci la faloo, andi engagement bu ànd ak alternance ak démocratique, andi fi li nga xam ne si moom moo di SOP. 2000 ba 2012, Abdoulaye Wade yor Sénégal 12 at, jox lénga yi kii di Macky Sall mu jiite réewub Sénégal ci atum 2012 ba léegi. Macky Sall moom moo fi nekk président, waaye nekk président bi nga xam ne bi ñu amee sunu indépendance si la daal di juddu. Waaye ci ab fàttali, njiitu réew mi Macky Sall moom moo nekk président bu njëkk a jongante ngir falu ci boppu réew mi ci turu APR, laata muy jàppee ngir falu ci deuxième tour bi. Guléet ñu gis ko ci Sénégal. Jamono ji ma nga ca place de l'Indépendance ngir amal fa li nga xam ne moom moo di prise d'armes.